Xanaa mbégte et di féliciter l'équipe nationale du Sénégal et di féliciter tout l'encadrement technique, tout l'encadrement administratif, les joueurs. C'est une belle victoire, mais surtout féliciter Sadio Mané. Je pense qu'il a fait preuve de leadership, de beaucoup de sagesse, fexe ba équipe bi ñëwaat ci terrain bi. Mais ma féliciter tout le peuple sénégalais, mais surtout le peuple de Thiès, la jeunesse de Thiès. Depuis le début, la jeunesse de Thiès était là avec les Lions. Je suis très fier de la jeunesse de Thiès, je suis très fier.
Mais Sénégal, deuxième champion d'Afrique, jël nañu ndam li. Toog ak itam nag benn artiste moom ne yaakaar naa réew mi ñëpp ko bëgg, muy Marlo. Marlo, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay ku baax di
Di la bëgg, di leen ndokkee itam ci victoire bi.
Ah, victoire bi de ñun ñëpp ko bokk. Ah, di wax félicitation à tout le monde, parce que wax dëgg Yàlla, ndamu Sénégal suñu ndam la. Di wax ni ndam bi ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu mu fi gëj, lépp lu ñu organiser rek, ah, Yàlla nañ ci am ndam bu kawe suñu njort. Ndax wax dëgg Yàlla, boo xoolee li fi xew nii, nga xam ni ndam rek a neex. Et puis Sénégal, jàmm rek a fi xaj. Yàlla na jàmm yàgg. Ndam bi nag, bon, Yàlla doon ndam boo xamante ni ndam bu ñu jig la, incha Allahu rabbi.
Mais noo ko jàngatee tey match bi? Maanaam amoon na ay ampleur, amoon na ay itam nag tension, mais finalement Sénégal.
Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que final fête la. En plus, équipe bi ñu doon footballal dafa di équipe boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom moo classé première, ñun ñu jël deuxième. Ba pare boog moom mu ko doon joué à domicile. C'est vrai que ni dafay metti, coow dina bëri. Ah, arbitre bi aussi tamit jàppoon na ci bu baax a baax, waaye dafa am benn jàngat bu may def foofu noonu. Jàngat bi may def mooy nit ñi dañu war a xam ne lu dul Yàlla neen la. Ah, jaam bi bu taxawee pour fexeel la, Yàlla ne kii du fi amee, da ngeen war a xam ni kon lépp lu am Yàlla la. Parce que tey naar yi nit ñu bëggoon def, bu ñu ko seetaanoon rek, wax dëgg Yàlla, bu ci Yàlla neutroon rek, amaana mën na gën a ñaaw, te baaxul ci footballu Afrique, baaxul ci footballu adduna bi sax lan laay wax. Parce que tey wax dëgg Yàlla, nit ñi naroon def, bu ñu bàyyi woon mu jàll rek, wax dëgg Yàlla dina xaw a doy waar. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, ba Yàlla atte na, te atte Yàlla moom moo gën bu nit.
Mais Sadio Mané mi nga xam ne maanaam dañuy kat demoon nañu ba yaakaar mu ne gars yi gaa ñu football, instant boobu yow la nga yëg tamit?
Waa, instant boobu noonu, barke Alxuraan, ku dee ak sa bàmmeel, sama xol dafa tooy. Dama def sama statut, ma ni wax dëgg Yàlla, Sadio Mané war nañ ko sant, war nañ ko gërëm, parce que bu ñu demul woon football, suspension mënoon na am côté Sénégal. En plus mu dem ba xam ni wax dëgg Yàlla moom stade bi mu doon, joueur yëpp dugg, moom mu taxaw. Jaaduwul moom mu bàyyi joueur yi ci vestiaire yi ba pare ñëw taxaw ci terrain bi. Il a fallu que mu yónni benn dirigeant ne wax leen joueur yi nañu ñëw. Dirigeant boobu di neex mu dem ci biir vestiaire yi, indi équipe bi. Léegi indi maanaam victoire Sadio Mané la quoi, parce que amaana bu bàyyi woon foofu joueur yi, lii du am.
Mais penalty bi yaakaaroon nga ne dugg?
Waa, ku dee ak sa bàmmeel, man yaakaaroon naa ne bu ñu ko dóoree day dugg. Te gars yi ñu ngi naan waa ji moo ko def exprès, mais def ko exprès. Ah non, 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 def ko exprès, parce que bu ko defoon exprès, sonn boobu mu ci sonn di yuuxu pour arbitre bi accordé ko penalty bi, kon arbitre bi du ko accordé, quelles que soient les circonstances, penalty boobu daf ko war a dugal. Du coup tayu ko quoi, xëy na noonu la mënoon demee. Waaw, et puis Maroc ëppale wuñu dara. Man Sénégal bëgguma ñu jël benn équipe référence. Man dama bëgg ñun ñu jël suñu bopp référence. Sénégal na jël ci boppam référence, du xool ni Maroc wala Algérie wala France wala keneen ak keneen. Sénégal ci lépp lu mu mën a doon, bu ci góorgóorloo, billahi wallahi, mën na dem ba ci kanam. Te incha Allah lii lancement bi la rek, film bi ñëwagul.
Sadio Mané nee na bii mooy dernier kanam, ndax ànd nga ci? Loo koy wax?
Man nag bu doon maay moom, li mu wax moom dama koy jëfee, parce que jikkoy sénégalais justul, jikkoy sénégalais justul. Au début dañ ko doon critiquer, dafa war a bàyyi. Il a fallu que mu def ay renforcement, nekk ci boppam, gëm boppam, xam mooy kan, liggéey ba Yàlla may ko li mu koy may. Donc sénégalais du ko pardonné. Bu doon maay moom, bu ma jógee Coupe du monde rek, wax dëgg Yàlla, damay concentré wu ci sama club. Jeex na. Sadio Mané desalul tuñu dara, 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 wax dëgg Yàlla.
Kàddu gu mujj gi mooy?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di wax Sénégal lii rek a fi xaj, lii dafa neex. Yàlla na fi jàmm yàgg, ñu am ay ndami ndam, xol yi doon benn. Gis nga, dafa am benn sëriñ bu mag bu doon wax ni ñun bu ñu bëggee am ndam ci lépp lu mu mën a doon, nañu raxas xol yi. Raxas xol yi, xam nga lan la commencé? Fekk ku amul nga dimbali ko, fekk koo xamante ni dafa am problème ci néegu sëyam nga jàppale ko, fekk néew di doole nga jàppale ko, dem ci daara yi di saraxe, yéene sa bopp jàmm, yéene ñëpp jàmm. Loolu bu ñu ko defee, ñun Sénégal lu ñu bëgg dañ koy am. Di ñaan Yàlla ji réew mi Yàlla fi jàmm sax. Félicitations au Lion encore, félicitations Sénégal, merci beaucoup, jaajëf, jaajëf.
Ndeysaan, daa kontaan. Bàjjen a ngi bàkkar ñi, ndam jar na ko, duñu morom benn naar. Ndeysaan bàjjen, bi nga jàppee naar yi loo leen def?
Door ba ñu bëgg a dee.
Bi nga jàppee naar yi loo leen def?
Way.
Ndeysaan, Badiane daa kontaan.
Waay.
Badiane da nga yuuxu tee leen ko.
Naari dañu ne bëgg a rey. Ñoo moom seen ay billet.
Waaw.
Ñoo moom suñu coupe.
Ñoom naari.
Yàlla jox nañu ko. Ñoom xuya nag, xam nga naar yëpp xuya lañ tudd, xuya.
Luy xuya?
Noonu la leen di woowee. Ñoom xuya. Dañoo sàcc woon bëgg ñoo ree. Yàlla weer na leen. Sàcc ngeen ba sonn. Teewul gañe nañu. Yàlla moo ñu àtte gi yéen. Jërëjëf équipe nationale. Ñëpp a kontaan. Barke Serigne Babacar. Gëm ngeen Yàlla, wóolu ngeen Yàlla. Yàlla jox na leen ndam li. Na sedd gu ñu ngi leen di xaar pour teeru leen. Billaay wallaay.
Lan nga wax Sadio Mané?
Non, Sadio Mané meilleur yow tamit.
Moom mi andiwaat gars yi.
Xam nga loolu dafa bokk ci respect. Sadio dafa yaru. Ñoom ñëpp a yaru, mais da leen doon jàngal àdduna. Da leen di woon ni boo leen demee dañuy jox ñekku ba bu leen dem. Ñëw leen ngeen joué. Yàlla dañuy may ndam. Ñu dem joué waat, Yàlla may leen ndam. Barke Serigne Babacar. Xoolal lii rek.
Mais penalty ba nga ko dóoree rek ko, lan nga yëg sa biir?
Dama doon jooy, je pleurais. Ma jooy, may jooy. Dama jooy, penalty bi dama jooy, j'ai pleuré. Mais après dama kontaan. Xam nga lu dul dëgg du yàgg. Dëgg mooy dëgg. Suñu borom daa bëgg ku ànd ak moom ci dëgg. Ba pare xale yi doon ay jàmbaar. Ba pare set. Gis nga mbir mi, set ci la bokk, ni da ngay set. Waxuñu sangu set, sangu nii set de. Dañoo set. Dañoo jullite. Set wecc, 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 macha Allah.
Am diine.
Am diine, am lislaam, mooy set gi. Yàlla may na leen ndam nag.
Sadio Mané nee na bii mooy dernier kanam, ndax ànd nga ci?
Man da ànduma kenn, wax dëgg Yàlla. Sadio moom boobu, Sadio moom buy bàyyi, may bàyyi théâtre man.
Déet waay, ah, déet, déet.
Ah, na bàyyi.
Mais bàyyi lii information la.
Non, Sadio bu bàyyi, ma bàyyi théâtre man.
Yow yaay Sadio Mané.
Sadio du bàyyi.
Nous sommes à la promenade des Thiessois juste après la belle victoire du Sénégal bi nga xamante ni tey jii am nañ deuxième étoile. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ramatulaay.
Noo dundee mbir mi tey?
Ah, kontaan rek. Kontaan rek, billaahi. Billaahi.
Mais yow bi maanaam sànq bi ñu amee penalty, noo ko dundee?
Non, dañoo sàcc, waaye dañoo xam ne Yàlla du faral kuy sàcc. Loolu rek moo tax. Billaahi.
Mais bi match bi desee ay 3 minutes yooyu, lan nga doon yëg?
Kontaan rek, bëgg rek, billaahi.
Maman, ça va, tu vas bien?
Ça va bien.
Noo tudd?
Fatimata Sow.
Noo dundee tey victoire bi?
Kontaan rek. Waaw.
Mais dafa mel ni mënoo wax ah.
Non, dama timide moo tax.
Def dégg daal di am beneen étoile, na nga dundee tey victoire?
Vraiment ñun dañoo kontaan ndax suñu Lions yi vraiment ay jàmbaar lañu. Boo xoolee début ba fin li amul benn match bu bon bu ñu def, ndax naar yi boo xoolee tey fii lañ mënoon a jaar gagné ñu, waaye booy dañoo ànd ak seen xel, ànd ak seen conscience tranquille. Ñun kenn mënuñu, ñun naar duñu yab. Boo xoolee suñu début ba léegi amuñu benn match bu bon bu ñu joué. Kon vraiment ñun ay jàmbaar lañu te Sénégal amul morom. Ñu ngi leen di ñaanal nag, ñu leen di ñaanal ay xéwal yu bare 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 bare. Ñun Sénégal sa boppam amul morom te vraiment kontaan nañu. Waaw, kontaan nañu. Falaye, je t'aime beaucoup. Oh, kontaan nañu, suñu xol seddagul. Ñun naar du ñu yëpp.
Grand, benn instant maanaam Sénégal dugal na but, arbitre bi bañ ko, xoolul VAR, ñii am penalty ñu tiré ko, mais instant boobu lan nga dund sa biir xol?
Xam nga laay sama gars yi may seetaan ak ñoom match bi avant moo tàmbali, dama ne match bi 1-0 la, am na wala amul? Dama ne match bi 1-0 la. Mais boo gisee tey loolu, Sadio Mané yàlla ak Serif Ndiaye, ñoom yàlla da leen fay seen xol. Serif Ndiaye yàlla da koy fay xolam, ndax même moom boo El Hadj Malick Diouf, El Hadj Malick Diouf yàlla da koy fay xolam, ndax jëwriñ sax laay wax, jëwriñ yàlla da koy fay xolam, ndax boo xoolee match bi yëpp ndeysaan moom jom lay demee ak bëgg-bëgg. Tey tamit suñu meilleur latéral blessé mi Krépin Diatta ak Koulibaly, ñoom ñaar ñoo bari doo am lu ñu wàññi ci match bi, mais booy ànd.
Mais Sadio Mané, Sadio Mané mi ne gars yi kaay la ñu footballaat.
Kooku c'est le meilleur, kooku kenn du moom, kooku kenn du moom. Sadio Mané c'est le meilleur, ndax moom tey bu ko neexoon tey bi booy demee vestiaire yi moom bu leen joué, mais moo indiwaat booy, moo tax Sadio Mané yàlla na ko fay xolam.
Mais ndax gëmoon nga ni maanaam penalty boobu dina dugg? Ndax gëmoon nga?
Penalty boobu xam nga dama gëm ko.
Tiitoo woon?
Non, tiitu ma woon. Laaj numéro 5, tiitu ma woon. Dama ni penalty ñun yàlla moo, yàlla ñun la àndal. Match boo xoolee ñun la yàlla àndal, ndax match bi Sadio Mané mi woon neen kaay leen joué la moo tax tiitu ma woon. Sadio Mané kenn du moom.
Ouais, ça va? Waaw, mais ça va, taxawal. Non, taxawal. Non, mais lii mooy lan?
Lii mooy xoolal mami loolu mooy loolu.
Ah?
Ay bi kela côté si côté.
Mais tey taxawal. Mais tey da nga daan ngeen quoi?
Billaay dañ te si côté. Te si côté mooy loolu. Parce que Serigne Touba. Amuñu Ñu bëgguñu la. Billaay walaay.
Mais la nga sol nii?
Bi may xoolal Mari Ndiaye moom soo sañ seen Mari Ndiaye.
Kan Mari Ndiaye?
Mari Ndiaye ko.
Da nga kontaan de.
Billaay walaay wa taalaay.
Mais bi ngay génn xool nga sa waa kër.
Bu baax.
Avant Momar ñu dem.
Am naa lu ma ci def.
Nga ni si ngeen gii nga ni. Momar ci def. Loo ci def?
Dama cee am lu ma ci liggéey tey ba bàyyi ko ci. Barke Maam Cheikh Fall, gisoon naa ñaari biti Sénégal. Wax naa ko bu dul tey. Nee naa leen par force Sénégal na am ñaari bit.
Kon si ngeen bi def
mas refusé benn bit bi.
Mooy bi ñu bañ.
Mooy bii ñu bañ. Bu ñu amee penalty, xale yaa ngi yuuxu di jooy, man leen barke Maam Cheikh Fall dugg. Téye nañ ko, dañ du dugg.
Kon yow
Ba pare ma ni leen du dugg tamit dinañ dugalaat. Loolu dama xoolal, dama amoon yàqin ni dañuy gagné, barke Maam Cheikh Fall.
Mais instant bi ñu nee joueurs yi nañu génn terrain bi, lan nga yëg?
Ah.
Instant bi joueurs yi génn terrain bi, lan nga yëg sa xol?
Fu mu toll nii li ma yëg mooy xoolal ndam lu ndam laa yëg, mbégte, kontaan lool sax, ndax lii xoolal suñu fierté la ñun. Yaa ngi dégg, ñaancoo moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Mais neen day bàyyi ndax d'accord nga ci?
Du bàyyi de, moomul boppam de, ndax xam ni moomul boppam. Fu mu toll nii na bàyyi ba ñu bàyyi ko moom, waaye moom mëntu la bàyyi. Ñaancoo maa ngi may dégg, yaa ngi may dégg ñaancoo. Baye Fall nee na mënagoo bàyyi Baye Fall café. Yaa ngi dégg.
Awa. Awa, awa.
Noo dundee tey ndam li?
Ah, neex rek. Kontaan nañ, suñu xol yi féex nañ, sant nañ équipe bu Sénégal bi, di leen xaar ñu ñëw nag ñu teeru leen. Bilaay dañoo kontaan, amoon nañ kii nag, tiitoon nañ torop, mais dañoo kontaan wax dëgg yàlla, suñu xol sedd na daal.
Fan nga jógee ñëw fii?
Man maa ngi jóge ba Fayu. Fayu laa jóge.
Da nga koo dox?
Ah, dama bërëngu magam daw dawuma de, dama doon bërëngu. Bi may ñëw xool ni ma weexee, dama doon bërëngu.
Mais instant bi ñu nee Sénégal dugal na bi ñu bañ ko, ñee am penalty, lan nga yëg sa biir xol?
Mere naa arbitre bi, mere naa ko. Te lii suñu coach bi def moom kontaan nañ ci, ak ñu ne ñëpp buñ joué na ñëpp dem ci vestiaire yi, loolu moom kontaan nañ ci. Kontaan nañ ci torop te dañoo fier ci suñu gaynde yi billaahi, ndax loolu moo tax ñun ñu gën a am courage, gën a am force billaahi. Suñu xol dafa sedd ba xamuñu sax lu ñu amuñu lu ñu wax daal ba Serigne Saliou billaahi kontaan.
Alhamdulilah.
Noo tudd?
Anta.
Dëkk fan?
Tamba.
Tamba nga jógee?
Waaw.
Ah, da nga fay ñëw.
Dama ñëw fi pour liggéey.
Noo gisee match bi?
Ah, vraiment, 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 on est très contente ndax tey bésu mbégte la, bésu joie la, bésu de lépp la daal, ndax ñun amuñu dara bu dul Sénégal la ñu am. Waaw, kontaan nañ torop, mais arbitre bi da ngaa am sens. Su ma xamoon foo dëkk, kaani marché Tamba ba Thiès bi yëpp laay ramassé fekke si la, da nga am sens.
Mais lu tax loolu?
Ndax dama ko eenal, ndax arbitre bi match bi yëpp da koo sàcc. Normalement waru sàcc match bi. Barki Seydina Mohamed, su ma xamee foo dëkk yow am nga problème.
Mais déet, mais instant jeex na am.
Dem misel bi. Arbitre bi dafa réew. Billaay dafa réew.
Mais dama la ko bëggoon may.
Ah.
Man dama la ko bëggoon may arbitre bi.
Kan?
Arbitre bi dama la ko.
Bu mooy sëy ak moom di ko kaani.
Déet waay.
Ah, laaj ko.
Mais instant bi Sénégal dugalee bii, noo ko dundee?
Oh, tey da nga xam lu ma dal.
Lan moo la dal?
Point code am naa ko. Point de code am naa ko, léegi la bàyyi. Dafa bàyyi.
Point de côté quoi.
Dafa bàyyi rek ma commencé fecc. Billaay damaa kontaan, damaa bég.
Mais Sadio Mané tamit ak rôle bi mu gis noo ko jàngatee?
Oh, kooku joolaa la, nii rek la mun a mel. Sama mbokk la, nii rek la mun a mel. Bul mel ni du baax, joolaa la moo tax.
Ndax di nga dem Dakar pour teeru coupe bi?
Incha Allah.
Mais da ngaa kontaan ah?
Maa kontaan ba tërërëri kay.
Bay tërërëri ah?
Waaw.
Noo dundee tey match?
Lu neex.
Waaw, xanaa neex rek.
Yow lay fecc. Ça va, noo dundee tey match?
Match bi xanaa kontaan rek, suñu xol sedd.
Dama jege.
Match bi neex na de. Waaw. Dugg nañ ci alhamdu bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun dañ leen a door bay bëgg a dee. Ñun ragaluñu leen. Waaw, ñun.
Kon naari ñoo leen mën a.
Ñoo ngi noonu gara, ñoo ngi jégalu bu baax baax a baax a baax a baax gara, di la doole di la sant. Macha Allah, moyen bi nga sol macha Allah rafet na torop, merci torop waaw.
Instant bii nii moom mooy loolu, parce que Afrique mooy loolu, corruption bi dafay bëri et tout ba, mais malgré tout ça on l'a assuré, def nañ ko incha Allah, macha Allah, waaw def nañ ko waaw.
Mais ça va.
Sant yàlla, kontaan.
Da ngaa kontaan.
Barke Alaaji Fallou Mbacke. Naar yi dañoo sàcc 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 ba taa bi jeex.
Yàlla du faral kuy sàcc.
Mais gis nga naar yi ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole. Taajaboon. Ay waay, ay waay.
Gars yi dégguñu dara.
Taajaboon. Ay waay. Ay waay.
Waaw, Omar jëlal lii.
Taajaboon. Ay waay, ay waay.
Ay waay.
Taajaboon. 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 Taajaboon.
Noo tudd?
Fatina Samb.
Jógee fan?
Jóge Ngent.
Ngent ah.
Waaw.
Noo dundee tey match bi?
Xanaa kontaan rek, vraiment kontaan ci match bi, parce que ñun danoo defe ni woon naar yi dinañ ñu door nag, dëgg neexul, ndax danoo defe ni woon Yàlla naar la, ndekete Yàlla sénégalais la. Naar yi def nañ tous les possibles pour gagner ñu.
Def nañ tous les possibles.
Naar yi def nañ tous les possibles pour gagner ñu, waaye loolu mënut a nekk. Léegi nag ginnaaw loolu am na, ñu sante ko Yàlla sunu boroom, Yàlla mi nga xamante ni da xaw a damaa bëgg man tamit jëlaale.
Garde.
Barki Seydina Mohamed, xoolal bu ngeen xamee léegi ma génn camion bi ndax moo ngi ci maalu moto bi. Mais booy, sama xol dafa sedd. Lii dafa neex. Liñ daan fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na. Moom la leen def, dana leen dóor ñaari yoon. Dugal temps bi di waaj a jeex, ñuy def doflu, may leen penalty yi, ñu ñëw fekkaat leen fa, wan leen ñoo leen mën.
Mais suñu bii bu njëkk bi, na nga ko jàngatee?
Mais booy, xanaa lii, xanaa doo ma ni sawaay da koy bàyyi nag, du ni nii. Xanaa sawaay du ni nii. Xanaa kuy fubal di nga ni nii. Ah, nii la def. Arbitre bi tiré lan?
Moo penalty.
Déedéet, waaw, ma penalty bi de. Arbitre bi tiré, bal bi duggul. Mais dootu ko defati. Barki sa arbitre bu ma ko fekkoon dama koy noq de. Kala naxa bi.
Mais MC.
Waaw.
Instant bi ñu tiré penalty bi, Pape Thiaw ne gars yi kaa leen génn leen terrain bi, loolu maanaam.
Xam nga lu ma xalaat? Dama na gars yi nan ñëw, parce que coupe du monde bi laay sóor. Ñu bëri sóoruñu loolu. Ñëpp nag seen xol jugoon na trop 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 trop. Mais coupe du monde bi laa doon sóor, tem ñu aj ñu ci coupe du monde bi. Moo tax li ñu def nii, Yàlla Yàlla.
Sadio Mané mi ne gars yi kaa leen.
Dama lay wax benn affaire. Yàlla tey jii bu gars yi dugaleen seen penalty bi, ma ne Yàlla naar la de. Waaw, Yàlla du naar de. Yàlla nit ku Yàlla sénégalais la.
Ñun gagné nan Sénégal, Sénégal gagné na Maroc si benn bii si 0. Wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, Sénégal du moroomu Maroc, parce que dès le début si match bi, Marocains yi dañuy am une touche de balle, ñëw contre attaque lañ doon gérer, mais ñun dañoo ñëw wan leen ko ni ñun du seen moroom. Première mi-temps lañ waroon tàggoo ak ñoom, mooy mbëkk Pape Gueye bi. Iliman Ndiaye baax na, mais na gën a yokk performance bi, bàyyi tout bal bi muy téye. Waaw, coach la benn ASC, mais li may wax dama koo xam bu baax.
Mais Krépin Diatta mi toog ba dernière minute blessé.
Mais Krépin dañoo manqué si équipe bi. Boo xoolee Antoine Mendy mi ñëw, dafa des, def na bon match, mais boo xoolee première mi-temps bali doon ñëw yëpp foofu la jaaree.
Noo tudd?
An Asu laa tudd.
Foo jógee?
Ah.
Foo jógee?
Man fii. Waaw.
Noo gisee tey?
Neex na trop. Li ma si gën a neex mooy suba école amul, dañuy nelaw ba midi, yeewu, ndekki, def lu ñu sax, waaw.
Mais yow bu la chimère gisee du wax?
Du wax, du wax de, ndax daf ñaa sonal. Suba moom dañuy nelaw ba midi, ndekki ba kii daal di kontaan, waaw.
Yow loolu rek moo la ci neex?
Loolu rek moo ma si neex.
Maanaam suba jàng amul.
Suba jàng amul.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Abou.
Ñu ngi lay ndokkeel ci bis bu neex.
Waaw, vraiment merci beaucoup. Yow itam di leen ko ndokkeel, ndax vraiment ngàcce ngalaama yéen journalistes yi.
Mais métti woon na.
Waaw, métti woon na trop, mais nag gis nga àdduna lépp ku la lépp da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla, ndax lii rek war naa wane ni Yàlla moom moo yor lépp, ndax ku ne gisoon na circonstance yi nu mu demee. Xool na, xool nga ni gis na ni bañal nañ ñu suñu but, teewul joxaat nañ leen penalty, raté nañ ko, mais loolu yëpp sante ko Yàlla la rek. Donc vraiment di remercier les Lions du Sénégal, di remercier aussi le maire Babacar Diop. Vraiment def na fan zone boo xam ne macha Allah, mention spéciale pour lui, parce que lii la ñuy ñaan innovation. Ku nekk bu sañoon match Sénégal dañ koy féete ñun ñëpp, bokk ko ñun ñëpp, xam nga, féeteendoo ko, kontaanandoo, xam nga, maanaam lii rek la ñuy ñaan. Vraiment xol yi sedd na.
Mais y avait aussi une petite injustice du côté de l'arbitrage. Non noo jàngatee mbir?
Waaw, non, mais noonu la mënoon demee, parce que tamit ñun dans les normes ba ñu ñun waruñu woon jël dara lu takk ci Congo di ñu ko booleel. Ku ne xam na ni Sénégal Congo amoon na nu mu demee.
Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di sant Yàlla bu wér nag ci lii, di wax ni maanaam sama borom moo wane waat boppam rek, ndax lu dul Yàlla, lu dul Yàlla neen la. Te tey lii daa firnde ko, maanaam li ko firnde mooy tey ji imagine match sàcc nañu xeeti sàcc bu ne, billahi wallahi. Moo tax Yàlla, Yàlla, Yàlla képp fi ne, Yàllaa ñu ndamal, moo ñu suturaal. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax di la Abdullahi bi nihamati jeex ñu à la mérité. Vive le Sénégal.
Mais instant bi ñu tiré penalty bi, instant boobu la nga dund sa biir xol?
Gisoon na ci man, demoon naa ba gedd, demoon naa ba gedd, mais oui ma demoon naa ba gedd, mais sant Yàlla ba Sadio Mané ñëwee. Grâce à Sadio Mané, un grand homme. Jërëjëf mi ko mais un grand homme Sadio Mané, sant nañ Yàlla bu wér ci li moom.
Ndax buñ tawee ba football moo ñu influence ba ñëw di footballaat.
Ah.
Mati, Mati.
Jugee fan?
Diourbel.
Diourbel, ah.
Waaw.
Noo gisee tey match bi?
Ah, kontaan naa vraiment parce que suñu joueurs yi ay jàmbaar lañ, def nañ lépp lu man, dem nañ ba jeex vraiment, waaw.
Mais noo dundee biir match bi, instant bi ñu amee penalty waroon koo dóor?
Ii, foofu moom dafa métti woon trop, bàkk Yàlla. Dama jooy ba sonn.
Bul jooy waay.
Maa jooy.
Mais Sadio Mané, taxawaayam ci match bi?
Zéro faute. Billaay, def na lépp lu man, zéro faute, zéro faute. Mention spéciale à Sadio.
Soxna, ça va?
Ça va bien.
Noo gisee tey match bi?
Kontaan. Xale yi am ndam, amati na ndam. Macha Allah, xale yi déggal Sadio. Sadio ne leen kaay leen, xale yi demaat. Sadio mënta demee defet, day toog yóbbaale ndam li, ànd ak ndam li. Xale yi toogaat fa séenee nag ñu jëliwaat beneen coupe bu gën a mag bi. Affaire bi neex na, ala dawme na. Xoola, kenn mënuñoo xeex, fii la doole.
Soirée fa dëkk neexe.
Kër Jëm soirée nga jógee?
Waaw.
Mais heure bi agresseur rek yooyu.
Ayo, garaaw nañ ko gérer. Ndax mbégte bi rek ak ndam li jaral nañu lépp. Barke Seydina Mohamed. Waaw, affaire bi daal moom, xale yi moom, macha Allah, laf cat. Kontaan nañu, xol yi sedd na. Tiitoon nañ nag, tiitoon nañ lool commencement ak nit ñu xeexee noonu, naar yi yaa ma gën a xam.
Mais naar yi seen maanaam attitude ci match bi, noo ko jàngatee?
Ah, xanaa bañ coupe bi ñëw Sénégal rek, te Yàlla moom tey Yàlla moo arbitré match bi.
Yàlla arbitré match bi.
Waaw, tey Yàlla moo arbitré match bi. Wala boog, wala boog, te Yàlla moo arbitré. Way seul Sénégal, seul seul.
Yàlla kese, Yàlla seul, moom kese moo wóor, moom seul, Yàlla kese.
Yàlla du faral ku ñuy tooñ. Xoolal, bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddee effacé, da lay fomp daal di rëdd. Xale yi jom lañ demee, ay góor lañ, fit day dëgër, day metti, dañ koy gérer.
Laa jóge daw ba fii.
Mais noo dundee?
Kontaan, mbégte, dama kontaan parce que match bi dañ ko waroon a gagné, parce que ñi dañ ko bëggoon a sàccee, moo yomb.
Mais instant bi ñu dugalee bii ñu bañ ko, ñu ñee am penalty.
Lan si?
Mooy instant bi ñu amee bii ñee bañ.
Dañoo gëm Yàlla, dañoo gëm Yàlla. Xoolal li Yàlla di àttee, mu dóor ko, da ngaa passe direct góol bi. Xale yi dëggal Sadio, macha Allah, Yàlla àtte lay dëgg.
Mais Sadio Mané, loo koy wax? Ban message nga koy wax? Ñu may la ko.
Sadio.
Sadio Mané, ñu may la ko ñaareel.
Ñu may ko la.
Bëggoon jàng dem nga naan.
Yow, ñu may
Non, man ki maa ngi si kii, maa ngi si kooka. Mbay yaaram, mbay yaaram, mbay yaaram, mbay yaaram, mbay xalilu lay, mbay yaaram, xaritu Yàlla.
Da nga koo bëgg? Kon ñu may la.
Dama ko bëgg. Non, dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Bëgg naa jàng sax. Jàng sax.
Même su ma ko amee tamit bëgg naa de, mais bëgg naa ko daal sama xol.
Mu ngi noonu, la fête a été belle. Gis ngeen réaction Thiessois yi. Waaye nag mbokk yi, gàcce ngalaama à nos joueurs. Gis nañu Sadio Mané, esprit bi nga xamante ne andi na ko. Am na beneen sans mbokk yi méttoon na, waaye dem nag moom fexe na daal ba itam nag revenir at ses coéquipiers ngir ñu ñëw football. Yàlla dëgg la xam. Tey jii coupe bi, mbokk yi, bisu tey jii guddi guddi guddi, incha Allah, mbokk yi, dina ñëw Sénégal, ndokkeel ko ñëpp nag. Ndax tey jii gis nañ mbokk yi daal, amul itam nag appartenance politique, amul appartenance religieuse, ñëpp ñoo bokk ànd doon benn. Ñu ko itam sax ña nga xamante ni mbokk yi yéen sax mbokk yi daawuñ tuddante, ànd lëkko lëngoo ngir itam nag daal di bëgg nag mbokk yi. Waaye nag itam nag mbokk yi daal, li moo nekkoon tey reportage bu am solo ba nga xamante nag Thiès Info defal na leen ko. Man nag am na ko xam ne romb na ma nag mbokk yi, daal di rocc sama téléphone, waaye baal naa ko mbokk yi. Jërë ngeen jëf.